Aal leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Le Soleil la ñu koy dooree ak lu soxal conseil des ministres ba woon démb. Yéenekaay bi ne lu soxal gouvernance sanitaire, accès aux soins, prévention, réforme hospitalière, njiitu réew mi am na ci ay saafara. Ba tey ay coppite yu baree bari am na ci administration territoriale bi. 24 heures di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye door na ay projet yu mag a mag ci lu jëm ci wàllu wérgu yaram. Projet yooyu bokk na ci financement participatif, carte sanitaire, infrastructure ak yeneen ak yeneen. Le Dakar waa Quotidien di leen ca feelu, ndax yéenekaay bi xamle na ni ay coppite la président bëgg a andi ci système de la santé bi, te ci mode de financement participatif la ñu jëm. Politique couverture sanitaire universelle itam bëgg nañ koo dooleel. Information ak service sanitaire yi dañu ko bëgg a jaarale ci xarala yu bees yi, maanaam digitalisation. Pharmacie nationale d'approvisionnement itam dinañu ko renforcer. Lu soxal nomination yi, yéenekaay bi nee na ñi doon xeexal Pastef ñoom la ñu tabb. Appel à candidature bi moom tàbbal nañu ko géej fa yàllaawu. Nit dof ak ki nga xam ni moo di Kilifa, ñoom ñaar ñëpp di ay rappeur, kal nañu leen ndombol tànk PCA. Ba tax yéenekaay bi ne lu soxal projet bi jëm ci appel à candidature yi, faaw sénégalais yi xaar ba weeru septembre. Waaye nag L'Indépendant nee na Diomaye dal na ci kaw administration territoriale bi, ay coppite yu baree bari la fa amal, ndax gouverneur yu bari, préfet ak sous préfet jële nañu leen fa ñu nekkoon, yóbbu leen feneen. Te Kaolack, Dakar, Saint-Louis, Matam, Kolda, Thiès, Sédhiou, Kaffrine, Fatick am nañu ay gouverneur yu bees. Le Témoin quotidien ñëw si Diomaye ak Sonko mi mu ne jàmmaarloo nañu ak ñetti équation yu mag a mag, muy li nga xam ni moo di mbëkk mi di émigration clandestine, mbënn mi di inondation ak chômage des jeunes di ñàkkum xëyu ndaw ñi. Waaye Walf Quotidien moom daa tax amal taxaw seetlu ci Sonko ak taxawaayam. Yéene kaay bi ne génn yu ànd ak coow yi nga xam ne mi ngi koy génn moom premier ministre bi day effacer Diomaye mi njiitu réew, maanaam da koy nëbb ba kenn du ko dégg. Waaye nag moom njiitu réew mi, Réew mi Quotidien nee na tasum Assemblée nationale mën naa nekk piège, mën naa nekk solution pour moom. En tout cas L'Exclusif nee na réeroo am na ci lu soxal tasum Assemblée nationale boobule ak déclaration de politique générale bi nga xam ni yéex na trop. Waaye itam exécutif bi nga xam ne saisir nañu ko. Ba tax yéenekaay bi ne parlement bi ci lëndëm lëndëm lay dox. Bés bi Le Jour teg ci ni bu ñu moyuwul élection législative ak locale yi daañu ko boole mu nekk benn pàcc bu gën a mag nag ci société civile bi. Ñoom li ñuy sàkk mooy ñu rationaliser calendrier électoral bi. Jéggi Diop mi fi nekkoon directrice de presse L'évidence nee na moo ngi rek artu si li nga xam ni mooy régime bu bees bi ni muy doxalee ak moom, ndax nee na victime d'un acharnement sauvage la, maanaam dañu koy xoqatal di ko xupp. Mu xamle ni moom Jéggi Diop bu APR ci révélation ne ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jiite dañoo violent, te nag ay dictature la ñu bëgg a andi ci réew mi. Le Grand Panel moom mi ngi ñuy xibaar ni APIX SA ak CDC di Caisse de dépôt et de consignation lëkkaloo nañu ci lu soxal promotion de la territorialisation des investissements. Lëkkaloo bi nag dina ci bokk amal ay structure ak financement infrastructure yi. Ba tey benn programme de financement bu jëm ci secteur privé local daañu ko suqali. Lu tiis te doy waar La Dépêche xëyee tey, ndax yéenekaay bi nee na 14 néew la ñu daal di rek fekk ñu daal di faatu ci benn gaal foofee ci République dominicaine. Yéenekaay bi ne néew yooyu ñaari sénégalais bokk nañu ci. Turbine ne immigration irrégulière di maanaam tukki bi jaarul ci yoon moo fa jaarati, ndax 14 néew yi ci gaal lañu leen fekk. Yéenekaay bi ne daanaka sax néew yi seen yaram yi dafa yàqu, ay yàqu kese la ñu fa fekk. Waaye nag pièce d'identité yi nga xam ne moom la ñu fekk ci seen wet moom moo leen rek identifié. Ñu gis ni kon ay doomu Mauritanie ak ay doomu Sénégal lañu, seeni at toll ci 24 jàpp 33. Waaye L'Observateur nee na ci biir gaal gi fekk nañu fa 12 sachet cocaïne wala héroïne, en tout cas drogue la. Ba tax nag xel tàmbalee teey, ba tax nag ñu daal di ci samp ab laaj di laaj ba xam néew yooyu ñu fekk ci gaal gi ay migrants lañu wala ay trafiquants. Fi la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi, ma doon leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.